Waaw, ñoo ngi toog ak Franc, waa internet Iba Kane TV. Tey ñu àndil leen gan nag. Kii nag, c'est la première fois mu wax si Iba Kane TV. Mu nekk mbër bu ma sopp lool. Waaw, mais Franc, su la waxee le 19 juin, sa xel la si lan lay def?
Le 19 juin.
Waaw.
Waaw, sama xel day dem ci ñaar rek.
Ñaar, c'est-à-dire?
Ci tàkkusaan waa Pikine.
Takkusaan waa Pikine.
Maag Tyson 2, maag Sokh.
Yaa ak Tyson 2, yaa ak Sokh. Kon yow da nga bëri de 19 juin 2021, 19 juin 2022.
Waaw.
Ñaar yëpp nga yóbbu waa Pikine ndox ma.
Waaw, ñaar yëpp, waaw. Loolu la Yàlla dogal quoi.
Loolu la Yàlla dogal. Ban moo la si dàqal si ñaar victoire yooyu?
Non, man gisaguma moom victoire bu ma dàqal ci làmb. Ñëwagul quoi, xëy na ci peut-être ci kanam.
Ah, mais contre Sokh, stade bi fees dell, ngeen duy ko ba mu fees. Xanaa victoire boobu war na la neex.
Waaw, parce que boobu aussi tamit, comme xam nga lu mu nekk entre Pikine ak Parcelles.
Waaw.
Ñi xëcc fee, ñi xëcc fii, comprendre nga.
Waaw.
Après làmb ji daal di neex quoi.
Daal di neex.
Parce que am na boobu ñoo xam ne seen yoon newul ci làmb sax.
Waaw.
Woo nañ ma naan ma waaw, góorgóorlu, defal nii ak nii quoi.
Defal nii. Combat boobu lan moo ko gagné yow Sokh, lan moo ko gagné?
Combat bi.
Ah.
Dama ko gënoon bëgg rek.
Da nga ko gënoon bëgg.
Waaw, mais bëgg bi nekkul woon ci ay wax quoi.
Waaw. Yow nan nga gisee woon état de forme Sokh?
Waaw, liggéey na, parce que moom dem na foo xam ne foofu la xelam dal.
Ah, mais ñu bëri nee na dafa andi volume quoi, andiwul physique, puissance. Yow loolu, yow en tant que yow mi tàncaloog moom, lan nga si gis?
Ah, peut-être xam nga gars yi moom ku ne ak looy gis.
Waaw.
Peut-être ñoom ñi di wax sax ñoo ñu gën a xam làmb ñun ñu athlètes yi.
Dëgg la. Waaw, mais ni nga ko gisee yow?
Waaw, liggéey na de.
Liggéey na.
Waaw.
Bi ngeen tàncaloo, loo yëg?
Ah, liggéey na, indi na doole.
Indi na doole. Jël bi nga ko daan dafa yomb wala?
Ah, xëy na yéen gars yi wax loolu rek.
Ah.
Yombul de, technique laa ko daane de.
Mën nga ñu nettali technique boobu lan la?
Dama ko tegal 16.
Da ko tegal 16.
Waaw.
Tegal 16, da nga koy daan mbër entraînement?
Si.
Mais est-ce que Sokh, mbër bu toll ni moom, war nañu ko mën tegal 16?
Ah, pourquoi pas.
Ah.
Ma la doon bëre nag.
Ah, yow la doon bëreel.
Waaw.
Yow ndaanaan nga daal.
Ah, waxuma ko de, gars yi wax ñu ngi koy wax daal, mais maa ngi ciy jéem tamit.
Gars yi ngi lay jiiñ ne ndaanaan nga.
Waaw, te maa ngi ciy góorgóorlu.
Yaa ngi siy góorgóorlu. Mais victoire boobu fan la la yóbbu ak lan lu mu def si yow?
Waaw, victoire bi moom tax na ma amaat naa koo xam ne moo su soog ci làmb quoi. Muy Forza.
Mais léegi victoire boobu au moins tax na gars yi gën laa xam wala?
Waaw, parce que même ñun, man damaa jàpp ne làmb, pour ñu xam la, yow yaa koy wane.
Waaw. Dëgg la.
Jamono ji ñu toll.
Waaw.
Mbër balaa muy génn jamono ji day métti.
Dëgg la.
Comme boog am na loo xam ne moo muy fi.
Waaw.
Muy lan, mbapat yi ñuy teg ay musique.
Waaw.
Boo entraîné ba xam ne yaa ngi ci li nga war a ne, yaa ngi ci au top.
Waaw.
Pour man da nga war a génn dem wane sa bopp. Xam nga, dem liggéey.
Waaw.
Waaw.
Kon làmb daal compétition la laaj.
Ah, actuellement moom la laaj quoi, ci sama gis-gis.
Nga gis-gis.
Comprendre nga?
Waaw.
Te day fu mu toll nii, boo entraîné ba mel lépp li nga war a mel.
Waaw.
Macha Allah, lépp jàmm.
Waaw.
Non, da ngay amoo combat, da ngay dem wane sa bopp.
Wane sa bopp. Mais jël nga Forza, mais da ngay dem si le tournoi lu simple yi wala?
Ah, mais ñun ay mbër lañ. Ñun bu ñu toogee bëri ñu rek mooy mu ngi mel ni nekk ñu ay mbër.
Nekk ñu ay mbër. Nga nekk yow ak Reug Reug yéen a daanoogul ci arène bi, loolu lu mu leen di def?
Waaw, sant Yàlla rek, xëy na moom amoon na ay mbër yu ñu fi gënoon kii fa.
Waaw.
Mais xëy na Yàlla mooy maye quoi.
Waaw, mooy maye.
Waaw, Yàlla mooy maye, mooy xañe.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu amee combat dañ ci def lépp lu ñu ci war a def. Ànd ak suñu mbokk, suñu am di jàmm ñëpp. Ñu jàppale ñu.
Yow sa bët foo ko teg?
Waaw, man moom affaire yi moom fu ko gars yi teg seen bët rek, foofu laa teg sama bët quoi.
C'est-à-dire, wax ma ko ak suñu mbokk gars yi xam la lu xam ko.
Maanaam tey Maanaam man li ma dese ci làmb.
Waaw.
Nekkul ay wax la. Ay jëf la ñu di gis quoi.
Jëf nañu di gis.
Te wax amul benn njëriñ.
Aha.
Ku féetewoo wax moo féetee jëf moom.
Ñu féetee jëf. Mais fan nga bëgg a àgg?
Ah, làmb am na sës de, am na carré.
Am na carré.
Waaw, foofu laa bëgg a dem ci carré bi.
Carré bi.
Waaw.
Carré bi ñan ak ñan la?
Ah, bëri na ñu fa ne, boo leen lim duñ jeex.
Ah, mais carré bi pour nga àgg fa ak a métti.
Waaw, léegi boo demee ba àgg.
Ah.
Xam nga da nga àgg.
Waaw.
Léegi am na ñeneen ñu ñëwaat. Ñooñu tam fexeel gérer leen rek.
Yow mën nga def sa parcours ba mu jeex sans défaite?
Ah, maa ngi koy ñaan Yàlla de, te wax dëgg Yàlla am naa ngëm-ngëm bi. Te bëgg naa ko aussi tamit quoi. Xanaa di si tàllalaat ñëpp samay loxo rek, samay am di jaamu, samay mbokk, àdduna daal. Monde entier ñëpp.
Mais est-ce que xam nga bëre ba bàyyi bëre ba amoo defet, benn mbër mosu ko def ci àdduna Sénégal?
Mais de man maa ngi koy ñaan Yàlla, vraiment bëgg naa ko quoi.
Bëgg ba bëre ba mu jeex te amoo defet.
Waaw.
Mais loolu est-ce que du objectif bu rëy a rëy rëy rëy?
Lépp loo gis àdduna liggéey la rek.
Liggéey.
Boo amee ñu nekk say ginnaaw ay kilifa.
Ah.
Xam nga, te vraiment.
Ah.
Sant Yàlla quoi.
Sant Yàlla.
Vraiment, ak di nuyu tamit suma waa écurie, mooy écurie Jàmbaar.
Ah. Jàmbaar, waaw.
Xam nga am nga foofu ay grand, ay coach yu mel ni coach Lato. Coach Balla Diouf. Ay.
Yaram Gueye, chaque jour dañuy waxtaan ak yow. Nga am aussi tam ay grand yoo xam ne ay modèle lañu. Ku si mel ay Papa Sow. Xam nga ay Modou, ñeneen ak ñeneen quoi. Bu ñu ñëwee dañuy juum.
Dëgg la.
Ñu lay conseil di waxtaan ak yow ci yu bari. Naa la làmb nii ak nii la te ñun ñoo la ci jiitu. Comme yooyu boo ko amee da ngay sant quoi.
Waaw, léegi ñu delluwaat foofu si ginnaaw. Bëre ba bàyyi bëre amoo defet, mais balaa loolu di nga jaar si yaramu Forza de.
Waaw, mais affaire yi làmb la rek. Amul problème. Da ngay ñëw def fu la fayda jom rek.
Ah, mbaa yaa ngi préparé alcool beeg coton yeeg yooyu yëpp si sa kanam gi?
Non, lamb moom yooyu yëpp mënu see ñàkk.
Waaw.
Forza champion la. Man day mbër boo xam ne dama ko naw.
Waaw.
Mais Forza day bëri ci fulla, fayda ak jom.
Waaw. Waaw, xam nga ne nee na génneen mitraille day xeex de, Forza day ñëw ak yow day bagaar.
Loolu maa ngi woon stade. Combat boobu stade nu ma fekkoon.
Waaw, yow super étoile.
Waaw.
Ah, mais xam nga ne yow dalay bagaar ak yow ba mu jeex.
Non, amul problème. Loolu du dara.
Mais la xanaa nag bu ñëwee andi bagaar am nga loo koy riposté wala?
Non, loolu moom nañu bàyyi ba xam nga làmb boo xam ne ñëwagul.
Waaw.
Moo ci sax wax. Damay bàyyi mbër ba incha allah.
Ah.
Waaw, di wax ñëpp ñaanal ma rek.
Am nga loo tiit si Forza?
Lu ma?
Loo tiit si Forza, loo ragal si Forza?
Non, moo naree ragal kay, comme jaruñu tëgg combat bi, nañ ñëw yëkkati loxoom rek mu jeex.
Ragaloo ko mi bagaar bi, ragaloo ko?
Ah, kanam kanam la, yow mi sax moo ma dóoree mu saf.
Kon yow doo dóor, leneen ngay wër.
Ma ne yow boo ma dóoree laa mu saf, tey maa la gën a diis.
Xam naa loolu, mais yow.
Waaw.
Forza buy dóor xanaa leneen ngay wut.
Bàyyi ma yombal ko rek, garaawul.
Ah, da nga koy jox sa kanam.
Waaw.
Est-ce que du la kaawoo?
Kaaw mënul kaaw kenn.
Ah, da ngay wax rek, boo ko joxee sa kanam mu kaawoo la def.
Ah, ba bés ba incha allah.
Forza seetaan nga ko?
Ah.
Seetaan nga ay combat Forza?
Champion la.
Waaw.
Champion mag la, kenn du ko naataabale.
Ah.
Moom mu ngi koy wane ci, wane na ko ci lutte avec sans frappe.
Waaw.
Moom kay mu ngi koy wane ci lutte avec frappe. Comme boog adversaire bu mel noonu boo ko amee, day baax nga gën a prudent, xam nga. Surtout gars yi di wax ak yow nga leen di déglu aussi tamit.
Mun na la baare yoon bi fi nga bëgg dem, Forza mun na la baare.
Waaw, maanaam mooy man fi ma bëgg a dem mooy chaque jour li may wax rek.
Waaw.
Fi ma bëgg a dem. Ajowul wax ju bëri.
Waaw.
Bàyyi ma xale laa.
Waaw.
Xale warul di wax, dafa war di jëf rek ñu gis.
Ah, ñetti bërigo yi nekk Pikine ba léegi sa xel a ngi foofu.
Waaw, comme instant yi moom maa ngi biir Fass moom.
Waaw.
Bàyyi ma contrôlé lii ba pare, moo ko contrôlé soog a sëgi def benn aveugle fee.
Benn aveugle.
Waaw.
Ah, du biir Fass moom doo fa yàgg, Fass moom dafa mel ni Forza fa ne wala da nga koy dugg duggaat.
Mais mën na ne sa làmb la rek. Xam nga Sport moom.
Làmb. Ah.
Doo comprendre quoi, léeg-léeg moom nga jàdd gauche, jàdd droite. Mooy loolu quoi. Mais yàlla baax.
Mais yow ragaloo li dal Reug Reug rek dal ngeen dem ba si digg bi seen am combat jafe la?
Waaw, parce que ñun sax instant bi ñun am combat daf ñuy jafe. Parce que man tey am na ñoo xam ne ñoom laa bëggoon bëreel quoi.
Comme kan nga bëggoon bëral?
Man tey su ma déggee maa ngi seetaan démb la dëgg muy wax nee na gars yi dañu koo ragal quoi.
Waaw.
Mbëri dañu koo ragal.
Waaw.
Mbëri ragaluñu ko. Man maa taxaw dëgg ko. Maa taxaw rëpp ko. Maanaam ay c'est-à-dire jaar na gauche, jaar na droite. Te yooyu amul sens quoi. Ma foog ne tey ñun ñoo war a mun a mayante.
Xaalis.
Moom toog na benn moroom nangu ko jël.
Waaw.
Mais nag foo mu xalaataat.
Waaw.
War a mu ne tey war na la ma lii lan la. Mu posé boppam question. Xaaral ma taxaw jël booy. Bëri ñoom xool.
Yow lan moo tax boo kenn nangu ko jël pour yow la nga si jàng?
Pour man yow yaa ngi daan, yow yaa ngi am victoire.
Waaw.
Te victoire nga jógee mënoo am combat.
Ah.
Mais léegi moom dafa war a jar mu toog posé boppam question ne lan la.
Lan la.
Déjà promoteur yi am na ñoo xam ne nangu yan promoteur la moom bu ko Gaston tëggul kan moo koy tëgg? Kenn du ko tëgg.
Dëgg la.
Parce que day laaj yenn cachet yi. Te yeneen promoteurs yi xam naa mooy loolu.
Mais est-ce que yow manqué woo ko respect moo tax mu ne la du nangu bëre ak yow?
Non, affaire yi sport amul ay manque de respect, maag moom ñoo ko séq. Maanaam ci digg bi fi nekk la. Milieu bu ñu bokk moo tax ñu séq ko.
Waaw.
Man ba léegi manqué moo ko de respect.
Waaw.
Waxuma lu ñaaw lu dem ci moom, waxuma dara.
Dëgg la.
Moom moo njëkk taxaw ne man aw ma yar. Moom joxuma ma lekk, joxuma naan, mu naan aw ma yar. Mais yooyu yëpp ay détails la.
Ay détails la.
Man maa ngi ci combat.
Waaw.
Moom mu ngi ci leneen.
Waaw.
Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Waaw.
Man tamit.
Mais yaa ngi koy bàyyi xel.
Non, mais dañoo bokk làmb, dañoo bokk làmb, mënuñu ko séddoo. Ñoo bokk milieu bi comme ñu ak yéen rek.
Dëgg la.
Kenn mënul dem bàyyi kenn.
Ah.
Loolu la rek.
Reug Reug Sa Thiès sa xel a ngi foofu.
Non, ñoom dañoo am combat.
Waaw.
Man dama am combat.
Waaw, boobu du final ba.
Du
Du final ba ngeen jëm.
Ah, yàlla mën na lu ne ay mbiram moom kenn xamul de.
Ah.
Waaw.
Da ngay voyager si combat bi wala fi nga koy préparer la?
Waaw, maa ngi waxtaan, ñu ngi waxtaan ak staff bi quoi.
Waaw.
Pare lu ci nekk rek.
Waaw.
Pare gars yi dinañ ko yëg quoi.
Dinañ ko yëg.
Yow fii kenn mënul voyage te kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg, waaw, ak statut ak yooyu.
Waaw, gis nga.
Ah d'accord. Vacances yi nu muy demee, da ngay dallu tuuti wala?
Non, saison bi tëjul.
Saison bi tëjul.
Waaw.
Ah.
Un mois ab pause la rek.
Pause la rek.
Waaw, mu ngi mel ni nga ne weeru koor moo dugg si rek.
Ah d'accord. Lan ngay wax say fans sa saison daal, sa saison yi boo ko doon noté sur 20, ñaata ngay noté sa saison?
Waaw, sant rek parce que am na saison yu fi jàlloon yu gën a Yaa ma gën a xam quoi.
Waaw.
Comme bu la Yàlla may nii moom, da ngay sant Yàlla bu baax. Tey aussi tamit mënuñu bañ a nuyu Yanda.
Yanda, waaw.
Salle bu mu ubbi fii nii.
Vraiment.
Xam nga mu nekkoon extérieur, ñu nekkoon bokkoon ñu aar bi ba léegi ñoo ko bokk sax.
Wallaay ah.
Xam nga mu dem ñëw def investir lii. Comme dafa jar ñu félicité ko, encouragé ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla dañ ko taxaw. Moo xam lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko. Ko ñaanal aussi tamit dëkkandoo yi, waa Parcelles yëpp, muy mbër yëpp. Bépp mbër bu ci bëri rek, Yàlla suñu borom defal la jàmm.
Kan moo nekkoon sa idole avant ngay dugg si la?
Kan man?
Ah.
Waaw, man Yaxya sama idole la quoi.
Yékini.
Waaw, sama idole la quoi.
Bëre ba bàyyi bëre am ñaari défaite.
Waaw, parce que moom même bu dul dara sax, fonk bu mu fonk làmb, bëgg ko. Xam nga tey nit ki ngay liggéey. Tey liggéey moom nga jox ko cër. Loolu dafa neex quoi. Am na ñoo xam ne sax duñ say supporter, duñ say dara, mais buñ gisee li ngay def nga am, li ngay def nga am ci fulla rek, ñu kontaan ci yow quoi.
Lan nga jël si Yékini?
Ah.
Lan nga jël si sa idole?
Non, am na lu maanaam daal maa ngi koy gis li mu doon def. Man maa ngi jéem a topp ci tànk yooyu daal.
Mos ngeen gisee yéen ñaar?
Waaw, gisee nañ.
Lu bare?
Waaw, gisee nañ, du benn du ñaara.
Ah, il te conseille?
Waaye.
Ah, combat contre Sokh bi, ah, waxoon nga ko.
Non, parce que moom, xam nga ñaar moom mbër yëpp ay raxam lañu. Comprendre nga, ku mu gis da lay jàppee ni moom ah bëreetul, soo mënee def lii nga def ko, boo mënee loolu mooy àdduna quoi. Te man tamit su ma demoon ba moom ba mu arrêté, ba arrêté sama carrière, su ma gisee sama rakk buy ñëw, dama ko ñëw laa koy def.
Dëgg la.
Soit ñu dëkk, ñu ñàkk dëkk.
La mooy secret Franc toog 11 combats 11 victoire, la mooy secret?
Sant rek, nekk ci Parcelle fii, ci géej gi ak fii gars yi, xam nga lu waaye moom rek nga jox ko ko. Waaw, gars yi tam aussi ñu ngi ñaanal bu baax a baax.
Mystique bi daal am na si solo.
Non, mystique la, mystique ay deuxième la.
Ay deuxième la.
Entraîné rek.
Entraîné, compétir.
Waaw, loolu la ma sama maam di wax, maam père ba. Oui.
Looy tàggatoo?
Waaw, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26. Di nuyu sama mbokk Ndiago aussi, sama mbokk séeréer. Di nuyu sama grand Edouard.
Ndiago, yow ban village nga jóge si Casamance wala Guinée Bissau?
Man maa ngi dëkk Masseera.
Ah?
Masseera.
Mas?
Basseera, benn dëkk bu ñuy wax Basseera.
Basseera fan la nekk?
Waaw, muy Guinée.
Guinée.
Waaw, Guinée, Casamance yëpp. Waaw, mooy loolu xam nga. Di nuyu aussi tamit sama grand Edouard bi mu la jox, borom Joal. Ak ñoom Dadi. Sama gars yi fa nekk ñëpp, maa ngi leen di ziar, di leen bëgg. Xam nga waa Ndiob ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Donc
Aussi tam ñi may jàppale. Xam nga bàyyiwuma ci kenn.
Bàyyiwuma ci kenn.
Waaw, ku ci mel ni Moussa le maire Moussa Sy. Ak Amadou Ba. Mame Père Ba ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak Mansour Ba. Ak waa jàmbaar yëpp ak maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp quoi.
Doo ma làkkal tuuti njaago?
Njaago mooy loolu xam nga.
Waaw, allez-y. Donc Franc ngoog.